Voilà, léegi na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm, mbaa kenn yabu leen, mbaa kenn yabu leen. Léegi na ngeen def, bàyyi Mame Mbaye Niang mii di layam layameeg 200 millions yii. Bàyyi Mame Mbaye Niang, bàyyi Mame Mbaye Niang nag, déglu ma, wuy ma. Ah, yéen daal, maanaam monsieur le juge joxe na verdict ba xam ngeen ni ñàkk ngeen, xam ngeen ni fii amatu leen fi dara, yéen a fa teg jeexal. Man moom leer na ma ne yéen a fa teg jeexal, di su male amatu leen ko fi. Waaw, te xam ngeen ni Ousmane Sonko day bokk te daa war a bokk. Déggoo leen ma de, Ousmane Sonko day bokk wa zaahiran wala wa baati man. Léegi nag plan bi la ñu indi, maanaam Yàlla dañoo dimbali ñun, Yàlla dañoo dimbali ñun ba lépp lu fi waay teg rek ajes. Waaw, lépp lan xam, xam nañ lépp. Ñun du ñu yoro waaye ci pël yi lan de, du ñu yoro waaye ci pël yi lañ. Ngay layam layam yi noonu, bàyyi Mame Mbaye Niang, sa bakkan mel ni ngàddu guro, nga naan ma da ngay laajati 200 millions noonu. Ah, échec ngeen fee. Ah, monsieur le juge àtte na leen ñàkkal. Ngeen ni layam layam ni da ngeen defi recours. Ñun leen recours bu ngeen ko defee ñàkk fayda, ndax yéen di woon coow li du coowal état, coow li entre c'est une coow de personne et personne. Yéen di woon coow lu yoonu Macky Sall nekk. Kon Macky Sall bu bëggee yebal ay avocat ni dañuy def recours. Ah, Macky yaa ngi bëgg moom coow li nag. E Sall ngaari lam tooro mbaa kenn yebu la. Ah, bàyyi Macky, coow li yaa ngi koy bëgg a ràng noonu naa da nga ne coow li sa yoon nekku ci. Nga ne ay avocat yi état bi ñoom daal, maanaam wax dëgg Yàlla dañuy defub recours. Loola maanaam yéen seen bopp xam ngeen ne du dem, du dem. Ah, moo du dem. Macky, Macky da ngaa taxaw. Macky, bàyyi aali seen mbaa kenn yebu la. Bàyyi aali da ngaa taxaw ci gàttal say carax daa dagg say marakis commambeer. Ah, wuy ma Macky, doo dem waay. Macky matal nga, wuy ma matal nga, mat na waay. Wuy ma yërmande nag. Ah, fii nga fëlaat ba bàyyi Mame Mbaye Niang ñaa ñaa naa def ak coono, ndax am nga jàmm. Bàyyi Mame Mbaye Niang, yaa ngi am jàmm. Ah, 200 millions, wax nga dëgg, 200 millions yi la kan yoreel kan. Man damaa xamul, comprendre du ma, parce que man damaa yaakaar ne yow ba bàyyi Mame Mbaye Niang jàng, tu as fait l'école, n'est-ce pas? Jot ngaa jàng ay le petit frère, le beau petit frère, tout nu est venu dort dans sa corbeille, tout rouge est nu. Plus que ça que reprend, pourquoi ne veut-on pas que je retiens dans mes bras? J'ai touché sa tête très très doucement, maman n'a rien vu. Ki nag da ngaa touché te tam ñu gis la. Ousmane Sonko da nga koo njoos ñu gis la. Wuy ma bàyyi Mame Mbaye Niang, xam nga lan laa la bëgg a yëgal? Dii su Mali fukk doo ko laal, am gëma ko woon. Fukk yi la Ousmane Sonko doo ko laal, barke yow mal xuloojil basar doo ko laal, doo laal ñaari salaamaaleykum. Waaw, ah, foofu ngeen fël ayee, maanaam ñàkk ngeen fële quoi. Ziguinchor moom dañ leen a dóor 10-0. Léegi nag foofu échec na. Xam ngeen ni wax dëgg Yàlla fi mu ne nii moom Ousmane Sonko moom parrainage rek ak palais moo ko dese. Ah, ngeen génnaat fii ci dossier bi Mame Mbaye Niang, ma sa coono na ngeen def ak coono. Ah, lii métti na de. Ah, politique a ngi bëgg a métti nag. Ah, politique soppeeku na nag. Ah, dee dee dee, politique soppeeku na de. Bàyyi Mame Mbaye Niang, na nga def ak coono, mbaa kenn yabu la. Ah, nii la naa def waay. Ah, 200 millions yi nga ni loo ci wax ak yooyu, danga koo soxla xanaa? Bàyyi Mame Mbaye Niang, temps yi da ngaa banque. Ah, bàyyi Mame Mbaye Niang de bu lambee poos yi fekk ci dara rek xel mi dem ci 200 millions yi. Yow procureur dal doon nax rek. Procureur coow lépp mooma rek, dala doon nax rek, dala doon tooñ rek. Yow bàyyil bu ñuy kaf ak yow nga bëgg koo def dëgg. Bàyyi Mame Mbaye Niang, bàyyil bu ne la da ngaa mën a daw nga di maa rom maa raw 407. Bàyyi Mame Mbaye Niang, lii du àdduna. Bàyyil bu ne la da ngaa mën a daw nga ni maa raw Mercedes allemand. Ah, lan la foo jëm? Bàyyi Mame Mbaye Niang, foo jëm? Weccet nga bëgg, ñun yoruñu lu la jox, yoruñu lu la jox. Bàyyi Mame Mbaye Niang nag, wax dëgg Yàlla nag. Ah, waaye tari sóoratul muñ dem mën naa ne yow may ñu jàmm ak afiya. Mame Mbaye Niang naa def ak coono, mbaa kenn yebu la. Ana madame, ndax mi ngi ci jàmm? Sa gémmiñ nee na bun de, sa doomu ndey la koy wax. Bàyyi Mame Mbaye Niang, bay boo nga dallu de. Ousmane Sonko mi day doon président de. Bàyyi Mame Mbaye Niang na rafet de. Man dama laa seen derrière les barreaux nii, madame di la indil añ nii, nga naan ko tey moom j'ai pas envie de manger. Yée, bàyyi Mame Mbaye Niang, yàgg yàgg di nga ñam. Man moom lii leer na man, ñii ñam man naa leen bindal liste bi. Ousmane Sonko aye rek waaye ah ko aye wal sa moome. Bàyyi Mame Mbaye Niang, bis dina ñëw madame indil la takku caaf, nga naan ko wey, aujourd'hui j'ai pas envie de manger. Yàgg yàgg di nga ñam dungu siin. Lii moom leer na ma.
Yéen daal benn kii ngeen, benn poupée bu nekk ci réew mi, ñu leen di manipuler, di leen exploiter, di leen joobloo ci benn affaire boo xam ni damay leer ni bàyyi Mame Mbaye Niang, yow amoo problème 1 milliard. Man xam naa loolu, amoo problème mu milliard de. 200 millions yi bu ñu la ko joxoon comme 10 dërëm ci yow. Waaye nag c'était juste que pour empêcher quelqu'un, mais impossible de le faire, impossible de le faire. Ousmane Sonko est le seul personne bi nga xamante ni tey àdduna bi, waxuma la Sénégal de, àdduna bi moom lañ jox bopp. Lii Yàlla la. Bàyyi Mame Mbaye Niang, na nga def ak coono, dallul, yoruñu dul la jox. Voilà, pour muy leer, nga dallu, noppalu, say mbokk noppalu, presse bi noppalu. Waaw, comme ñàkk ngeen Ziguinchor, fii ngeen fël di layam layamee ko talax laxi di fay fay naan 200 millions, fukk doo ko laal. Man damaa yaakaar ci seetu fukk doo ko laale bi ko waa Pastef fi floqué, defar ko, di ko séddale, di ko maye. Damaa yaakaar ne amu ci fukk doo ko laal yi wuti ci di ko sol ni ñëpp, parce que patriote yi waruñu laa ëpp fulla. Dara doo ko laal. Bàyyi Mame Mbaye Niang, yoruñu loolu la jox. Te nag sa coowal 200 millions yii, bàyyi Mame Mbaye Niang nag, wax dëgg Yàlla, mi ngi may bëggal la jël de, mi ngi may bëggal la jël de. Yoruñu luñ la jox. Na nga def ak coono, bàyyi Mame Mbaye Niang, dëgg du rombi nopp. Ñun da yow dañ ñoo lebaloon 200 millions yi, bàyyi Mame Mbaye. Am ñun dañoo amoon problème mu dépense, abbu la 200 millions, am dañoo luyee sa kër, weer dee fayuñu la. Bàyyi Mame Mbaye Niang, 200 millions yi, 200 millions yi lan la? Quelle est la cause de cette 200 millions? Bàyyi Mame Mbaye nag, ana sa vergogne, ana sa dermatologue nag? Bàyyi Mame Mbaye Niang, ah, bët bu rusul toj nag, dimbal leen ñu ngir Yàlla. Ah waaye yan bi diis na. Lii lan la? Adji Sarr ñu tëb miir, ah terroriste ñu tëb miir, trouble de l'ordre public ñu tëb miir, du bokk, dañ ko rajo ci électorat yi, ñu tëb miir, xaw ma électorat, xaw may parrainage, xaw may liste candidat, ñu tëb miir. Bàyyi Mame Mbaye Niang dikk ni salaamaaleykum, tëb ngeen loolu lépp, waaye man du ngeen may échappé. Sa Yàlla yi la ñuy jaar jàll. Loolu moom na la leer, bàyyi Mame Mbaye Niang, sa Yàlla yi la ñuy jaar jàll, dem suñu yoon wuti parrainage. Naa def ak coono. Ah waaye ba may bàyyi Mame Mbaye Niang, dallul nag, bis dina ñëw di nga soxla loolu dul am de. Tey nga dallu te nangu di Yàlla dogal. Ah, 200 millions bu la ko joxee, doy woo ko dara, dara nga ko doyewul. Naa def. Ah waay déet waay, bàyyi Mame Mbaye Niang, àdduna du nii, may leen ñu jàmm. Ah ñun daal chaque jour gonfler le dossier di ëf dossier Ousmane Sonko bi, comme manque rek, comme manque rek, bis bu Yàlla sax dañ koy ëf. Boo ëffee ñu bës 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 ba yaakaar ni peer na ba jeex, keneen génn ëf. Seen ngelaw yi bus kañ lay jeex? May leen ñu jàmm waay, te tari sóoratul bax baxaa ndem mën naa ne. Ah waay déedéet nag, wata wat. Ah waay, lii lan la? Lii ak soxor la wala iñaan la wala ak bon la wala ak lan? Lii lan la? Bàyyi Mame Mbaye Niang, désolé, pitié, pitié, ah pitié, bàyyi Mame Mbaye Niang. Ah seet, maa ngi wax bay ñaq nii rek ci bàyyi Mame Mbaye Niang mi xonqaayam bii. Ah